Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek seen télévision bi nga xamante ne kii di Maimouna Ndour Faye moom moo ko daal di jiite rek. Jamono ji ñu ngi ci ay jafe-jafe ginnaaw rek ba TNT ci jëmmi boppam rek sàkkoo nag mu daal di fay li nga xamante ne rek moom la ko TDS daal di exiger. Télévision du Sénégal mu fay nag lu toll ci 12 millions de francs CFA yoo xamante ne rek bu ñu bëggee maintenir boobule chaîne nag ci réseau yi. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Les Échos, directrice 7TV bi nga xamante ne rek une semaine képp lañ ko daal di may rek ngir mu fay yooyu le koppar. Bu ko fayulee nag, chaîne bi dinañu ko dagg nag ci TNT. Ñu fàttali leen rek mbir mu nu mel nag dina naqari bu baax nag ñii di téléspectateurs yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy topp seeni programme. Mu nekk situation boo xamante ne rek daf ñuy fàttali groupe Walfadjri mi nga xamante ne rek jundoon na nag boobule jafe-jafe jëmale ko nag ci wàllum koppar, ginnaaw ba PDG Walfadjri ci jëmmi boppam rek réglé woon somme 10 millions de francs CFA yoo xamante ne rek joxe woon na ko ngir mën a fësal nag lii di chaîne am bi ci site bi ñu ci fi nga xamante ne rek moom mooy ci TNT yi. Bu nekk incident boo xamante ne rek jamono ji ñaareel nag média sénégalais yi daal ñu ngi koy dund ginnaaw rek bu ñu bëggee maintenir nag seen chaîne ci réseau télévision yi. Ba tax na nag bu ñu moytulee rek lii di 7TV nag dina ñàkk accès ci TNT bi ginnaaw rek wàllum koom-koom bi nga xamante ne rek jamono ji moom moo tax nag mbir mu nu mel daal di yeewu. Ba tax na nag bu ñu jugee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci sécurité proximité bi nga xamante ne rek jamono ji daal bëgg nañ bu mu yamati ci kaaraange gi, waaye nag ñu daal di leen boole ci koom-koom bi ak alam bi ak société bi. Mbir mu nu mel nag moom la jëwriñ bu ñu dénk wàllu mbay mi ak souveraineté alimentaire nag daal di xam ne na daal nañu dugal agence d'assistance à la sécurité de proximité ci politique autosuffisance. Bu ko defee rek ñu mën a am souveraineté alimentaire. Ci mbir mu nu mel nag daal dinay def ab jokkalante bu dox ci diggante ministre bi di Mabouba Diagne ak ñi nga xamante ne rek ñoom la yëf yi soxal. Mu nekk nag mbir moo xamante ne daal lañ ca nam rek mooy sécuriser ba noppi contrôler activités yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def bu baax. Mu nekk choix boo xamante ne rek confiance bu mu sëkk la ñuy daal di rek placé wu ci ñoom ñooñ ginnaaw bu ñu leen honoré ba noppi rek ak seen engagement bi nga xamante ne rek jot nañu koo am, ñu daal di leen renouveler seen i bëgg-bëgg ngir servir état bu Sénégal bi nga xamante ne rek jamono ji ñoom daanaka daal gis nañ leen fépp ci suñu société bi. Bu ko defee rek ñu mën a am kaarange boo xamante ne rek bu mucc ayib lay doon. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne député bii di Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati, mu 24 question yoo xamante ne rek jotoon na ko bind nag gouvernement bu Sénégal. Moom nag ma ngay daal di dëggal rek ni am na signature yoo xamante ne rek jotoon na ko def niki le 31 juillet bi ñu génn, mu ñeel protocole bi nga xamante ne rek dañuy tabax lu toll ci 9000 logements jagleel ko nag sénégalais yi, waaye nag dañu ko livré ci délai 48 mois, maanaam daal diirub 2 at. Mu nekk prix boo xamante ne rek prix bu compétitif la. Bu ko defee nag ñu wàññi rek njëgu loyer bi nga xamante ne dafa daal di cher ba yegg ci lool. Ne na nag signature protocole d'accord bi nga xamante ne rek jotoon nañu ko def foofu ca SICAP SA ak groupe Jiaxing ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy tabax, ñu dippee leen Construction Group ak Jiaxing China African Events ak li nga xamante ne rek moom mooy développement boobu les accord nag, bu ñu sukkandikoo ci autorités yi nag, moom mooy daal di wane collaboration stratégique bi nga xamante ne rek daal dinay dox ci projet yi nga xamante ne rek ñu ngi leen dippee lii di projet sous modèle EPC plus F, mu ñeel cadre programme développement immobilier yi nga xamante ne rek chaque 5 at yu nekk rek dañu koy dal di amal. Ba tey rek ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu dañu àddu rek wax ci ancien ministre de la microfinance di ak l'économie ak solidarité ci nguuru ko Macky Sall nag daal dinay indi tontu bu saf sàpp ci élimaanu jawrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko mi ne nag réew mi dafa nekk en ruine. Ki nga xamante ne moom mooy Zahra Iyane Thiam ne na message bi nga xamante ne rek élimaanu jawrin bu njëkk bi daal dina koy def nag ci journée nationale de l'arbre foofa ca diwaan bu Patte d'Oie, moom membre Alliance pour la République nag, la mu daal di xamle mooy suñu élimaanu jawrin bu njëkk bi ne Sénégal dafa nekk nag ci jafe-jafe. Moom mi nga xamante ne rek jamono ji nag doon puukare ak wanewu nag ngir amal déclaration politique générale am, te boobu de déclaration politique générale ba nëgëni rek kenn xamul rek kañ lañ ko nam amal nag, ndax amul benn date boo xamante ne rek joxe nañ ko ca. Nee na daal ba ngay sàkku ci président de la République nag mu daal di indi ay leeral, ndax nag askan wi soxla nañ rek ñu daal di leen leeral ci anam bi nga xamante ne rek moom lañ fas yéene yore réew bii di Sénégal.
Sénégal. Ginnaaw bu ñu coppar ñee nag li nga xamante ne daal moo ci nekkoon ay lënt lënt ñeel nag loi finance bi nga xamante ne rek jotoon nañu koo teg, ginnaaw wàññite nag njëgu yi nga xamante ne rek jotoon nañu koo wàññi, ne na daal mbir mu nu mel daal ma ngay dànkaafu rek askan wi, ndax dafa gis ne rek alerte la di kaddu ancien ministre ba woon. Ne na daal bu ñu trompé yoon bi nga xamante ne daal dafa pare ak yoon bi nga xamante ne daal moom la ñuy tabax, naam sax di nga yegsi, waaye nag da ngay yegsi rek ak tâtonnement, di kaddu kii di Zahra Iyane Thiam. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu, dañuy wutali rek diwaan bu Kafountine, nekk ca département bu Bignona. Ab xale boo xamante ne rek ay atam ci 2 at la, moom moo daal di ñàkk bakkanam nag ci ndoxu taw yi. Moom nag ma ngay wuyoo ci turu Malick Diémé. Ginnaaw nag bu ñu réeree mër fi nga xamante ne rek fa la jot a dëkk, te jamono boobu nag Yàlla ji daf doon taw niki démb nag, ginnaaw bu 18 heures jotee ca quartier Batara ca diwaan bu Kafountine, boobule xale nag daal nañ koy gis rek mu ñàkk bakkanam, jébbal nañ ko boromam ginnaaw bu 21 heures jotee. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax rek ci Balla Gaye 2 mi nga xamante ne rek war na tontu nag niki suba ci àllarba ji convocation bi nga xamante ne rek comité national bu gestion di CNG de lutte daal dina koy jox empereur des arènes mi nga xamante ne rek mu ngi doon naqarlu anam bi nga xamante ne daal lay CNG di sanctionné nag mbër ñi, ginnaaw bu ñu leen di laal sanction yu métti nag ci wàllum koppar. Kii di Balla Gaye 2 dafa yëkkati woon kàddu ne CNG ak ay membre am ñoom ñëpp rek ay sàcc lañ. Ci mbir mu nu mel nag, bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi joxe boobulee xibaar nag, convocation bu nu mel nag ki mu concerné du kenn rek ku dul Balla Gaye. Ginnaaw ay fan nag defoon na sorti nag daal di attaqué Bira Sène ak ñu muy àndal. Moom Balla Gaye nag nee na daal li mu wax moom moo ko wax, du ci daw, du ci reculer, waaye nag dafa daal di mer ba futtu rek ginnaaw bu mu gisee ne rek CNG nag dañuy profité rek di dagg nag xaalisu mbëri te teguñu ko fenn. Nee na mbir mu nu mel nag bi mu ko waxee ba noppi rek, ay jege ñaaleem ak ay xaritam waxoon nañ ko nag war a woon a wax lool, waaye moom daal nee na comme que wax na ko ba pare daal moom moo ko daal di wax, ndax CNG sanction yi nga xamante ne mi ngi leen koy def métti na lool, di kaddu yi nga xamante ne daal dina koy yëkkati ca Bantamba TV. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci njiital patron Premier Bet, moom mi nga xamante ne rek da doon bëgg a génn Sénégal nag, ñu daal di koy teg loxo ginnaaw rek bi mu doon dal te ñu ngi ko doon sàkku mu joxe lu toll ci 12 milliards de francs CFA impôt boo xamante ne rek fayuñu ko. Moom direction générale des impôts et domaines nag dafa déposé woon ab plainte jëmale ko ci directeur général bu Premier Bet bi nga xamante ne rek lañ koy toppee mooy njuuj njaaj ak lewal lu toll ci 12 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek ci atum 2021 nag la ko waroon a jox, mu nekk bor boo xamante ne rek fayul ko wala sax impôt boo xamante ne rek fayuñu ko. Ginnaaw bu ñu ko auditionné nag ba noppi rek, ñoom enquêteurs yi ak division d'investigation criminelle nag dañoo nekkoon ci ay tànkam, moom mi nga xamante ne rek moom mooy patron bu Premier Bet fii ci Sénégal di woo ci turu Joris Dink. Ay policiers yi ci seen jëmmi bopp rek jot nañoo def ab alerte nag ngir ñu bàyyi xel bu baax frontières yi, daal di seetlu bu baax nag anam bi nga xamante ne rek moom lay defee lii di dem ak dikk ak njabootam. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mi joxe boobule xibaar nag, nee nañu nag 2 semaine a ngi nii rek, semaine yee ci ginnaaw demoon nañ nag seeti ju ko ba mu wax ne dina verser lu toll ci 3% ci chiffre d'affaires bi nga xamante ne rek war na ko jox, dina ko jox ONAS. Waaye mbir mu nu mel nag ne na daal xamul woon benn yoon que ne rek dina fay li nga xamante ne rek moom mooy impôt ca DG it ak partenaire bi nga xamante ne rek daal dina koy def ak ONAS. Moom ci jëmmi boppam rek, ginnaaw bu ñu ko fayetee ba gis ay documents yoo xamante ne rek boobule société dafa daal di gis ne nag rapport bi nga xamante ne def nañ ko ci daal mooy ak njuuj njaaj dëgg rek la def. Moom nag déféré nañ ko niki tey ci talaata ji ci kanamu procureur de la République. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.